Donc d'abord dañuy sant Yàlla, di julli si Yonent bu tedd bi, sallallahu taala alayhi wa sallam, di remercier waa Kaolack yëpp ñi nga xam ne vraiment si élection yi Yàlla def na jàmm, ñu voté ko si jàmm. Ma jàpp ne Kaolack moo gagné. Li nga xam ne nag tey moo xew muy perte, certes neexul, certes demuñu woon pour perte, parce que tey fii ngeen ma fekk sama biir bureau, sama biir entreprise, dama leen di remercier ñoom aussi, parce que tey jëlee naa fi logistique yóbbu ko pour rien que jàppale sunu candidat muy Mamadou Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye. Kaolack, Yàlla daf ñu dimbali ñu am ressources humaines. Tey ñun, même bu dul doon état, ñun rek bu ñu daje woon mën nañoo defar Kaolack. Donc kon man tey damay woote képp koo xam ne da nga nekk leader politique, képp koo xam ne da nga nekk koo xam ne da nga wax ne doomu Kaolack nga, bokk ci ñi nga xam ne tey dañ leen di tudd ci biir Sénégal, ñun liñ lay woo mooy ngeen ñëw ñu ànd pour ñu tabax Kaolack. Boo nekkee maire te amoo partenaire, doo liggéey. Partenaire nag mooy ñi la jege, ñi nga xam ne ñoom ngay àndal te duñ la faxatal. C'est important parce que tey ñun bu ñu jëlee suñu engagement, man, quelle que soit la situation, boo gisee tey man naw Pape Demba, naw Modou Ndiaye Rahma, parce que toog na ak ñoom, ànd na ak ñoom, même bu dee 15 jours wala 20 jours, gis naa ci ñoom loo xam ne bu doomu Kaolack yépp meloon comme ñoom, yaakaar naa ne Kaolack dina fi jaaree gis ci boppam. Que bu ñu àndee te nekkuñu benn, c'est Kaolack qui perd. Engagement bi nga xam ne moom laa jëloon biir Kaolack, engagement boobu tey laa ko gën a am, parce que taxaw naa fi am partenaire yoo xam ne ba fi may wax ak yow ñu ngi taxaw pour pare pour ñëw Kaolack pour jàppale li nga xam ne nii mooy doomu Kaolack yi. Te li nga xam ne loolu lañ fas yéenee def, yaakaar naa buñ ko defalee, defaluñ ma ko, mais doomu Kaolack lañ ko defal. Ki nga xam ne moom la fa Yàlla teg mu gañe, ñu ñaanal ko yen bi oyof ci boppam, ba nga xam ne tey moom lépp lu mu soxla Kaolack, Yàlla dina ko mën a def, parce que loolu rek moo am importance. Mais maa ngi félicité waat aussi son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, di wax ne tànneef boobu mu tànnoon, bu mu ci am dara lu mu ci rëccu, parce que ñam tànnoon ñu mat njiit lañ. Recomposition politique, yaakaar naa ne loolu dina am Kaolack, et que Kaolack li ñu war a xam ne mooy dafa am beneen nouvelle génération boo xam ne dafa commencé génn, te il faut ñu may leen loxo pour ñu jug, pour ñu xam ne ñooñu aussi am nañ engagement vraiment pour defar Kaolack.